الله أكبر.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Xibaar bi tiis lool dal ci kaw umma islamique bi. Capitalu faydatu tijaniya Medina Baye ñàkk ponk bu mag ci diine ji, waaye ponk bu mag ci faydu bi di génnuk àdduna ki nga xam ne kon moo di Cheikh Mahamadul Aqib Cheikh Ibrahim Niass mi nga xamante ni kon moom la ñu gënoon xamee ci Papa Aqibu, borom xam-xam bu mag ba, borom wilaaya ga, ki nga xam ne saa yu àddoo rek xol yi tooy, waaye tamit borom ijaaba ga, moom lañ ne moo fi bàyyeeko niki talaatay tey ji yem ak juróom-ñaari fan ci weeru novembre atam 2023. Umma islamique bi yëpp daal di sëngeem, Medina Baye nekk ci naqar ak tiis gannaaw génn àdduna ki nga xam ne kon moo di Papa Aqibu bi nga xam ne kon ñëpp ko bëggoon ndax ak wilaayam, ñi mu defar bëri, ñi mu yar itamit tegtal leen ci yoonu diine bëri lool. Moom nag moo fi wàññeeku niki tey ji kon ci talaata ji yem ak li nga xam ne moo di juróom-ñaari fan ci weeru novembre 2023. Ñu koy jaale umma islamique bi yëpp, di ñaan Yàlla kon mu xaare ko aljana, woyefal suuf ci kaw.
الله أكبر.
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 الله لمن حمده.
ربنا ولك الحمد.
الله أكبر.
الله أكبر. الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
الله أكبر.
السلام عليكم.
السلام عليكم ورحمة الله. السلام.